Ousmane Sonko dafa doon. Dafa am lu mu seq ak Adji Sarr.
Nga gars yi
wax ne loolu gars yi noonu lan mel. D'accord.
Aywa.
Léegi loolu. Su fekkente ne nit ki dafay toog daw doog a dab sama émission bii. Loolu dina ko jaaxal lan moo tax sëñ Bara wax lii ci audio yi, waaye li ma wax ci audio yi. Boo arrière sama émission bi nga xam ne ca mois de mars, ban date sax la tollool? 11 février. Mooy première émission bi ma def ginnaaw bi ñu ne Adji Sarr jël na plainte teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Mooy 11 février. La ma waxoon ci audio boobu. Boo dégloo première émission nga xam ne ci baa bii laa toogoon. Micro bii laa tiimoon, man mii maa doon wax. Du ñaari jëm, lu weex laa soloon, tey lu jaune laa sol. La ma wax ci audio ba, wax naa ko fii. Moo gën a dee. Xam naa nag dañ ma dégluwu doon ca booba jamono. Man damaa xëy. Dégg ñu ne ku tudd Adji Sarr dafa def porte plainte Ousmane Sonko. Ma ne lu mën a xew rek mooy Ousmane Sonko moom defut demut foofu. Bi Ousmane Sonko génnee daal di taxaw ne man dem naa fa. Man damaa bokkoon ci Sénégalais yi nga xam ne dama ne kon kii luñ ko fa waxal moom la. Fas yéene taxaw ci dëgg. Lu Ousmane Sonko am am doole ak lu mu bari bari ay militant, bu teree dëgg gi nga xam ne dañ ko war a wax ñu wax ko ko. Bu ma masaan toog fii, dama daan wax: wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum taalamun. Laaye jooju diiraa coowul Adji Sarr gi, bis bu nekk ma jàng ko. Wala li ma talbisuuna al xaq, li ma talbisuuna al xaq bil baatili wa taktumuuna al xaq wa antum taalamun. Bis bu nekk ma jàng foofu aaya bi. Mosuma def émission te waxuma ko. Seetaan leen émission yooyu. La 11 février maa ngi sol grand boubou bu weex. Fii laa toog ma ne bu benn Sénégalais wax ne Adji Sarr day fen parce que Ousmane Sonko daf ko fekk ba fi muy liggéeyee, kon bu ko accusé loolu danaa gëm Adji Sarr 50%. Damay gëm Adji Sarr 50% laa wax. Li ci des ñu may yoon mu def liggéeyam. Fas woon yéene nag jatu neb soccat. Lu ciy dëgg du wax ko. Te audio yii boo déggee ni ma ci waxee, war ngaa xam ne nag ñi doon wax naan ñun Ousmane Sonko moo ñu préparé, indi ñu ci télé bi pour bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kukk. Kon war nañoo xam ne ñun ay Sénégalais lañ yoo xam ne position yii ñu jël dañ koy collecté ci information yi ñuy am di jël position. Mais jëluñu position parce que Ousmane Sonko lañ bëgg a faral, jëluñu position parce que Adji Sarr lañ bëgg a faral. Man bi ma njëkkee dégg Ousmane Sonko ne dem naa fa, kon dama ko ne ket doo ci set. Yàlla dogal ñu dox ba yàgg, dossier bi fuité, maanaam PV bi fuité. Ma gis la médecin ba wax, nga xam ne science moo wax. Parce que médecin boobu agent sermenté la, dafa waat. Mu wax ne ah, kii wax ne day dañ koo sëy léegi léegi. Toog nañ lu mat 2 fan yoo xam ne yii moom sëyu ci. Sanjoo ko. Man bu ma médecin bu ma science ne sama jabar dafa ëmb, dama koy gëm. Bu science ne da ngaa jabet, dama koy gëm. Bu ma science ne sa sexe doom bi sax nangam la, dama koy gëm ba jëndee yére avant muy judd. Naka la science mën a taxawee ne Adji Sarr mii sëyuñu ko 2 fan yii, man ma weddi li science wax di gëm aju waxu Adji Sarr? Kon li ma doon may Adji Sarr mooy gëm ne dama ko war a jàppale. Tàmbali na maa di douter parce que wuute na ak science. Ndeye Khady Ndiaye génn wax ne Adji Sarr kat li mu wax du dëgg, te moom salon bi moom mooy patron Adji Sarr. Ñu tegal ko 40 millions, mu ne déedéet, jaraluma ko, Adji Sarr li mu wax du dëgg. Ñaareelu masseuse ba nga xam ne moom ak Ousmane Sonko ñoo bokk duggandoo ca barab ba, bu fekkee ko nga xam ne bu fa dara xewoon moo koy njëkk a dégg, kooka ne Adji Sarr li mu wax amut. Jëkkër yi Ndeye Khady Ndiaye di Ibrahima génn def sorti wax ne moom ci biir kër gi la ko Ousmane Sonko fekk, ci biir kër gi la ko Ousmane Sonko bàyyi, waaye luy nuroo bruit wala yëngu-yëngu buy wanee ne kat kuy siif jigéen wala dara am na fa, loolu amu fa. Daal di weddi li Adji Sarr wax. Ma dox di dox ba capitaine Touré mi nga xam ne moom la Adji Sarr ñëwoon di déposer plainte ci moom génn wax. Yàlla suñ borom di dogal, ma dox di dox ba Baye Mbaye MC nga xam ne moom da doon jàppale Adji Sarr te nëbb ko, te sëriñu Adji Sarr nga xam ne ci moom la jébbalu, muy doomi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, woo ma téléphone na ma fekk ma Brioche Dorée bu Nord Foire. Ma taal sama oto fekk ko fa. Ma dugg ci biir otoom, mu yëkkati ñaari AirPod jox ma, ma takk. Ma déglu Adji Sarr ci jëmmi boppam di waxtaan ak Baye Mbaye MC moom mii doomi Baye Niass ci ne ko viol bii ma giñ Sonko du dëgg. Mamour Diallo moo ma wax ne ma fexeel ba Sonko ñëw fa nga wax ne da laa violé, soo ko defee dinaa la yóbbu Amérique. Maa ko nangoo ci làmmiñu Adji Sarr, te Baye Mbaye MC lu mu yàgg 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 ci àdduna dana génnee audio yi Adji Sarr wax ne moom li muy giñ Sonko du dëgg. Ma déggal ko sama bopp.